Don dem boy. Casak boy séeréer ñoo ma yéeme.
GS Production.
Ñaar ñii dañoo casak boy séeréer, seeni mbir añ ci bancereer. Aka ñoo bisaar ñii de dañ ma yéem, teg ci bëri pexe ragalu ñu ci leen. Dañoo ñàkk fayda te feex àdduna, teg si ñàkk kersa, lu ñu màtt faw mu am.
Ni waay bi may waay, sama waaji laa koy waay. Waay bi waay bi sama waaji yow laay waayal. Ni waay bi may waay, papa mi da laa koy waay.
Ma mosal waay rek di nga xam ne sama àdduna musuma cee maye.
Waay bi waay bi yaay borom géejo waay, ee marché sodi, yaay borom Canada yow laay waayal.
Pardon,
C'est ça.
nga ni maay borom géejowaay,
Marché Sodi Guédiawaye wala.
papa l'international. Nga ni borom marché jeudi.
Non papa, non papa gi international gi léegi yow dañuy dindi inter gi, xam nga li ma la bàyyi ko waa inter, léegi ñu jël national gi bàyyil la ko, comprendre nga papa? Non, attends, attends, s'il te plaît papa. Papa, ngir Rasulullah, ngir Yàlla sa Yàlla, mënoo sensé, mënoo bàyyi sa yi ngay yow li ngay def nii amul sens. Yow Aatu feeñ sax taxulaa bàyyi fen. Man sama xarit nga, man moom bu ma la gisee mënu ma laa ñàkk bañ a way, parce que loolu Yàllaa ko def sama diggante ak yow, comprendre nga? Waaye papa nag, ngir Yàlla sa Yàlla tax, papa du jéem a wàññi tuuti ngir jëm Rasulullah, du jéem a wàññi. Yow bu ñu waxee ngay xulli sa bët yu ngande yi di ko téen sa kaw, yooyu bàyyi ko, li ngay def amul sens. Sa gosu bii nga yor di ko ñàngale nii, yaakaar ne moo
Mbaari papa, Mbaari papa l'international ngay waxal.
papa na inter gi dañ koy dindi teg fi papa national. Yow mënoo doon papa national parce que cump gii mën la fa yóbbu rek leen a gàccaal. Sa saak bii nii bu doon bawala jaaykatu koke yi moom la ñuy takk fii di ci def xaalis. Yow nag moom ngay wëre fi mu ne di àlleeg moom di ñàngal ak moom bal lii amul sens.
Sama carte gab yee fi nekk.
Carte gab yi lii la ma ne lii, waaye lii 1000 francs lañ koy jaay, sareetu mbaam yi garas dër yii la ñuy takk. Yow léegi te nag fi mu ne nii foo dem jàpp nga ne yow yaay takk nga li gën a garaaw ci àdduna. Papa lii ngay def amul sens, sa kilote bii lii ay waay papa
Mbaari mën ngaa wax te bàyyi suma yaram bi ngay laal.
yow mënuma laa baax. Yow seen fin samete la se man du ma la mas a bàyyi seen fin samete same ko ay au plus grand jamais ma bala, mais bàyyi lii ngay def baaxul. Foo dem ba ne noonu la étape par étape, yow say fen étape par étape nga koy def, dem ci xale bu jigéen bii doxaan ko wax ko lii, demaat si kee dafa wax bal loolu baaxul.
Mbaari gisoo nii war nañ laa wutal ay ñaan,
Man mi
ndax man Mbaari dem damaa xam ni yow ci ay mauvais coup rek ngay tombel.
ma ko yow
Mbaari man génn naa fi kaso, yow laa njëkk a jàkkaar lool.
billahi Yàlla
Mbaari tey amaat naa beneen problème, yow laa gisaat.
boobu la la Yàlla dimbali nag.
Yow nga yaakaar ne waroo jël oto doxantu ba Canaba fekk fa Serigne Talla Seck mu defal lay ñaan.
Waaw ñu doxoon nga simee ko nga sangu. Yow boo yeggee seen taala ba moom seen taala ba doful de, seen taala sekk doful laa la wax.
Sëñ Talla Seck laa la wax.
Seen taala sekk bu ñu demee dana xam ki mu war a sang. Yow man yow tu es fou yow papa, barke Rasulullah, nii nga li ngay def nii continué ko rek. Te nag naa la wax benn affaire Kaja, fii mu ne daraangoo ba ñu doon wër nu mu tuddati Géejawaay ba léegi nii dinaa la ko Kaja mu ne ma ne ko drago ba ñu doon wër, saa yoo ko gisee bul jàpp na drago la, papa la.
Comment
Bul ko mas a def drago, papa moo feeñ.
Da ngeen a amoon dragon bu réeroon fii Sénégal wala?
Waaye bu ko gisee laa la wax, bu ko gisee na ko delloo njukkal te xam ne du moom, yow la.
Ah
Yow ngay soof sa bët yu dijj yi lan la yow mënoo ngir resu daal yi daal yaa yaay gaddi tey laal naa la, gisoo ni ngay doxee nii, man dama laa téye de demal lan.
Mbaari d'accord.
D'accord kay, su va aller quelque part, mais sa retour tase, mais sa tasante waat rek même pas gi sa karawu coxa jógal fii bopp ngan.
Booy bii ku ñu war a wutal ñaan la, ndax moom ci ay mauvais coup rek lay tombé, ci ay mauvais coup rek lay tombé. Booy bi génn naa fi kaso, moom laa njëkk a tasanteel. Ñu jiñaan ma fi demuma Qatar, maa ngi Canada, ma rombaat booy bi. Mais booy bi man est-ce que par hasard moom du ma topp quoi. Sëñ Talla Seck kii faaw ma dem xooli ko.
nu mu demee?
Ça va?
Ça va ci loolu.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Cool.
Sant.
Ça va.
Ça va bien.
Foo jëm ni?
Man.
Yow laay seet ba egg.
Koy seet man?
Yow waa.
Ku yegg si yow? Non, man la lës de yow.
Yow lan la?
Xamoo li mu doon ba tey. Fii laa ñëw sa kër nga dàq ma. Lan laa la waxoon ba ma fay jóge?
Waaw, yow laa seet, dama bëggoon ñëw ñu waxtaan. Yow àdduna amul solo, seytaan seytaan dama moo duggoon suñu diggante. Gannaaw ay nag jàmm.
Pare nga?
Waaye na.
Xanaa nag maa fàtte man la lës.
Waa ci lan noonu? Xanaa li lu bees la lës.
Tàq. Wolof Njaay dani mara naan ku mu taxa naan potit bu robinet yi ubbee nga rus. Bi nga may dàq seen kër xalaatoo woon bis bi.
Kan moo taxoon nga dàq ma? International. Léegi fa la nekk? Canada. Addunaa ngi nii. Nii rek la.
Bàyyi sa yi ngay def waaye yow tamit nag.
Eh, teggil sa loxo. Eh, teggi ma. Teggi ma sa loxo. Mi ngi mel ni góor a may raay. Instant yi nii xoolal safatoo ma dara.
Waaye xanaa lii lu bees la.
Tàq. Te nag leen laa lay waxal, comme que consommation locale bi nga fi wàcc dem jëli importé bi, voilà les conséquences. Kër gee nag boo leen fa nekkee, c'est grâce à moi, ndax ka ngeen fa nekkal sama rakk la, ñoo bokk benn deret.
Yow mi
Deret ji daw ci man mooy daw ci moom. Mën ngaa dugg ci biir nag, amul lu may taxaw.
tey nga taxaw ma wax la.
Mën ngaa dugg ci biir, Roqee jox la passe taxi 100.
Yow doo taxaw. Billaay papa moo gàddu sama àq. Billaay kii Yàlla ko sama àq dal. Ba xenam bu rëy bi mu mel ni kaña. Dama dugg jël paas ko amul yaay namp maam de.
Voilà, may na ngeen def. Waaw, maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax. Waaye tey nag dafa am lu ma metti. Yow Yàlla dogal na ni musuñoo juboo ci kaw suuf man ak yow. Xëy na loolu mbiru Yàlla la, mais du ma ci wax. Waaye dafa fekk ni koo xamul noo koy def nam la dafa tax. Te yow da ngaa bokk ci man ndax samay mbokk ngeen, ndax maa leen daan wax ni mbokk coq la, saa soo ko watee dee dellusiwaat mu ngi nii. Loo ko wat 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 day ñëwaat. Bis baa ngi. Dama bëgg am lenn lu ma la leeral, mooy suma der bi ñuy yàq ci koñ bi naan kii Canada la nekk, Géejawaay la ne, fële la nekk, Qatar. Bàyyi leen loolu. Yonent bi mooy gën di mbindeef, moom sax dafa amoon i noon sakkantuma ak man nitu ordinaire bi. Te nag bépp jour dafa ñaan Yàlla doon international. Waaye léegi sama international boobu noonu lu tax nit ñi bëgg ma koo yàqal ci Kaja? Kaja dama koo bëgg te Yàlla tax, pare pour defar ko lépp. Waaye léegi lan mooy problème nit ñi? AIC Canada bi ngeen di wax, AIC bi ngeen di dindi tegal ma ko fële. Bu ngeen dindee AIC bi teg ko fee, Canada bi day daal di doon international. Mais bu fekkee ne da ngeen di jël AIC bi yokk ko ci Canada bi, ah kooku national lay doon te bëgguma wàcc. Te nit ku ci nekk da ngaa naan ñaan Yàlla yéeg ci kaw. Ay waay, yéegal leen ma, yéegal leen ma bu leen ma wàccee.
Pare nga.
Ah pare moom mënuguma koo def.
Yaa dajale lépp wax ko.
Waaw, maa ko wax. Waaw,
Gis nga li nga wax dafa dugg fii génn fële, gëwuma ci dara parce que yow mi koy wax sax yow dundoo ko, gëmoo ko. Xam nga lu gën a bon ci doomu aadama papa mooy ay fen, te yow moom ngay def. Góor moomul fen. Ni da ngay wax dëgg. Gis nga jigéen boo ko bëggee da nga koy wax li nekk si yow, waaye doo ko fen. Lan ma ne nga may ma sama jàmm, dama la déglu, danga may déglu, man maay wax.
attention, mais papa l'international nga wax.
Dama ne nga déglu ma laa la wax, amoo loo may wax. Fen baaxul. Ni da ngay fier ci sa bopp. Yow boo yoroon saretu mbaam sax war ngaa fier ci sa saretu mbaam boobu mooy dëgg.
Ah non, ay Range Rover laa yor.
Ma ne nga noppi laa la wax. Dégg nga li ma la wax? Man nag sa yii nii c'est pas mon problème, yow la, loolu yow la concerné. Man li bett ma woon ci yow ndax xamoon naa ko bu yàgg ci yow. Ñoom nag ñoo la xamul woon, mais man mi xam naa la bu baax. Ñoom nga mën a lëre mais pas moi. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Kaja mooy bëgg, man bëgguma. Dama nga wax ak moom bi ngay ñàkk jom sa daal li mel ne kaña gu fanaan.
Don dem boy. Casak boy séeréer ñoo ma yéeme.
GS Production.
Ñaar ñii dañoo casak boy séeréer, seeni mbir añ ci ban cereer.
Man ma la gisul moos damay weet.
Ma déggal man de ma.
Heureusement sax tere am naa ay gan yu may wettali sama kër.
Ah,
Papa de ma indi te ay gan.
papa mel mi l'international.
Mel ni gis nga sama lakkal la moom.
Eh papa ndaanaan la de, sant Yàlla.
Yaa ngi si jàmm? Maa sonn.
Non, mu ko ci kër ak àdduna yow lu ma bëri bëri coono bu ma la gisee dootuma sonn.
Waaw, loolu day am na moom.
Mais nag tey moom sa fii moom tey dafa wéet tamit nag ba yow yaa ma tàmmal yu neex yi gars yi ma fi ñëwee tey may tànnal yoo xam ne mooy loolu may
Fii waa wax ko. Waa rey ma rek ma deewati nag. Dama ko fàtte, xam nga ma la gis ne may perte réseau.
nay neex.
Looloo tax. Maa woo ki muy indil la loo naan.
Ay sama
Kaja. Kaja. Kay may sama gan gi ndox mu naan. Yaa ngi bëggati sa jeu yi ba léegi.
ab day dindi stratégie bi moo koy joué dafa am lu may fàttali quoi.
Ah, ñu lay fàttali.
Sama yaay moom day toog di joué rek.
Ah ok.
Wallaay ndeysaan.
Xaaral ki ñëw may la ndox nga naan.
Jeex na tàkk.
Mu ne rek yaa ma gën a xam. Entrez.